Man ci sama côté jeex na, ma toogaat nag yore ay dossier sincèrement di wax surtout parti pouvoir boo xam ni sàcc nañ fa ay milliards.
Naby Vision.
Tey ñun ñoo yore IGE, ñun ñoo yore OFNAC, ñun ñoo yore corps de contrôle d'état yëpp, ñun ñoo ko yor. Donc je pense que li Mollah doon def ak li Sonko doon def ak ñi keneen ak keneen doon def, léegi nag ñun ñoo yor ñooñu mi ngi sañu loxo. Donc duñ def lu dul jël dossier yooyu jébbal corps de contrôle yi, jébbal OFNAC, jébbal IGE, et cetera et cetera, ak tamit def ay audit jox gars yi ñu lijjanti ko. Dañ affaire bi jeex na. Te directeur bu ñu fi teg tamit day def li nga xam ne moo audit interne, day auditer interne lu fi amoon.
Naby Vision.
Donc soxlatul vraiment yorewaat ay dossier naan dossier ma rëbb dëmm Madiambal Diagne, wala rëbb dëmm Yérim Seck, wala rëbb dëmm Ismaïla Ñàkk Jom Fall, wala rëbb dëmm Antoine Ñàkk Jom, wala et cetera. Non, luñ bu ñuy war a xeex ak ñoom, xeex nañu ak ñoom ci lu ñu mënee, ci lu ñu mënee nag. Léegi nag lu ci des nag yooyu moom jeex na. Fi mu nekk nii nag moom ñoo toog ci pouvoir bi. Yaakaar naa ne ñii tam ñu yaakaar ba jël leen jiital leen, gisaguñ ci dëmm bu ñuy rëbb. Ba bu demoon tey ba ñoom ñu génnee tànku dëmm ak ay kanamu dëmm nag, ñu jàmmaarloo ak ñoom. Mais pour l'instant yëfu nit lañ ñuy won.
Naby Vision.
Donc wanuñu daraay dëmm. Donc dañ leen di bàyyi ñu nekk seen jàmm, ñun tam ñu nekk suñu jàmm. Loolu moo tax wax ji bëreetul sama côté, man sama côté, parce que sama xeex dafa am lu koy yëkkati. Du ma xeex pour xeex quoi, du ma xeex pour xeex quoi, bëgg xeex nii rek xeex génn. Yaakaar naa ni li ma war a siw yëpp siw naa ko. Génne naa ay album, rap naa, yëg naa ci ay concert, façon bu concert bu dëmm. Rap moo ma dugal ci avion, rap moo ma yóbbu ci àdduna fu ne.
Naby Vision.
Donc musique yaakaar naa ni siw naa ci, taxaw naa ci kanamu chinois, taxaw naa ci kanamu japonais di rap ñu may xool. Donc yaakaaruma ni siw moom vraiment buñ koy doon ay 20 ans, 21 ans lañ ko am. Donc voilà, donc live wuñ pour siw, live wuñ pour ay m, ay j'aime, ay live wuñ pour ay like, live wuñ pour ay partage. Donc lu fi nekk daal dara ñorogu fi bañ koy màcc. Donc ngeen xamee ko noonu, loolu moo tax ñu ngi fu ñu toog te ñi ñu jiital tamit xam nañ seen wareef. Saa yi leen ko war a jottalee rek dañ leen du nag dañoo fàtte de, dañ leen di fàttali rek. Te fàttali tamit ne veut pas dire dafa fàtte. Waaw, ñoom gars yi fàttewuñ, parce que ñoom ci seen bopp sax.
Naby Vision.
Muy Diomaye day réclamer justice, muy Sonko day réclamer justice. Te saa yoo ko déggee ci seen discours dañ koy wax. Bërkaat démb rek le président Diomaye bu mu génnee wax na ko, neen dossier yi mi ngi fi, reddition des comptes day am, justice day am. Loolu moom Diomaye bërki démb gii rek wax na ko fi. Voilà, donc ngeen xamee ko noonu. Donc saa yu ñu amee daal lu ñu war a wax lu am solo dañ génn wax ko, buñ paree dañuy delluwaat suñu activité, parce que am nañ ay activité tamit. Sincèrement am nañ activité. Live du suñu activité, du suñu gagne-pain, voilà. C'est vrai que le gouvernement est trop lent quand même. Loolu moom constat la bu Sénégal yëpp def, bu àdduna bi yëpp def. Xëy na nag bu fekkoon dafa lent tamit ñoom ñu toog di seetaan, ñu ne ñii dañoo toog di seetaan. Mais kon ça montre que ñoom dañ lu ñu def moom mooy dafa mel ni gouvernement bi dañ koo xaaj, ku nekk ñu jox la sa wàll, ku nekk ñu jox la justice bi dañ ko jox wàllam, n'est-ce pas?
Naby Vision.
Santé bi ñu jox ko wàllam, éducation bi ñu jox ko wàllam. Donc je pense que du Sonko Diomaye ñoo lent. Voilà, je pense que gouvernement kii bi nga xam ne mooy ministère de la justice moo am lenteur ci côté bi. Léegi nag moom moo xam dossier yi mu fa fekk, est-ce que dafay ñëw rek loxo ci dossier yi tàmbale, gars yi ne non, c'est lii nii, c'est très politique, parce que dafa ñëw rek song dossier yi, est-ce que et cetera, est-ce que xëy na bu ñu demee ba dugg ci ministère de la justice gëstu, mën nañ xam lan moo tax mu yeex. Mais yeexeewul ci Diomaye, yeexeewul ci Sonko, mais ci justice bi la yeexee.
Naby Vision.
Te loolu ministère de la justice moo ko géré. Diomaye mënul ñëw génne dossier yi par doole teg ko ci table bi. Donc ministère de la justice moo géré loolu. Ku ci nekk am na luñ la jox. Diomaye wàllam mi ngi koy dox, Sonko wàllam mi ngi koy dox. Donc bu yeexee ci ministère de la justice la, ak nu muy yeex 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 du nguuru Diomaye ak Sonko moom yaakaaruma ni dara yéex na ci seen côté, gisaguñ ko. Buñ ko gisee rek dinañ ko wax pour l'instant. Léegi nag comme nu may waxee aussi, di wax ak samay mbokk patriotes yi, di wax ak samay mbokk Activiste yi, activiste panafricain yi, di wax ak panafricaniste yi, di wax ak Afrique tout entier. Leen xamal ni temps yi coow li xaw na bëri ci côté CEDEAO ak ñi nga xam ne ñooy Mali, Burkina, Niger, et cetera, et cetera.
Naby Vision.
Je pense que ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg, ñun ñëpp ay panafricain lañ. Ñun loolu lañ mus a prôné, le panafricanisme avant tout. Kii di panafricanisme nag di souveraineté, souveraineté, liberté boo xam ni li ngay def kenn du la teg pouvoir am ci sa kaw, kenn du la teg pression ci sa kaw. Maanaam da ngay dem ak intérêt yi Afrique, intérêt Afrique rek moo lay ñor. Nit bu ñuul ngay jiital, mooy nekk sa priorité ci lépp. Te ñëpp xam nañ ni CEDEAO ay valet français lañ. Dañoo mus a doon benn kuréel goo xam ni France dafa am doole. Dañoo mel ni dañoo dajaloo ci bëggu-bëggu France. Loolu lañ mus a gis ñun bu ñu nekkee xale ba léegi.
Naby Vision.
Dafa mel ni France moom moo leen di jiital, moo leen di defloo, moo leen di bàyyiloo. Lu fi nekk la nag, lu fi yàgg nekk. Ak Macky Sall pareil, ak ñoom Ouattara pareil, ñoom Talon pareil, et cetera, et cetera, Togo, et cetera, et cetera. Noonu la mus a mel. Président léegi nag Afrique ñoom ñoo jëlal seeni décision bopp pour daane fi mythe bi, pour daane fi dinosaure bi. Mooy lan? Africains yi ci boppam ñoo xëy benn instant, lu ñu naan printemps, printemps boobu amoon ci arabe, printemps arabe boobu noonu tàmbali ko fi nga xam ni moom mooy Tunisie, Égypte, dem ba ci dëkk, dem ba ci di wàcc, dem ba ay Algérie, et cetera, et cetera, ba yegg si tey Afrique de l'Ouest. Yaakaar naa ne loolu africains yi ñoo ko décidé woon, ñoo ko bëggal seen bopp, la jeunesse africaine.
Naby Vision.
Donc léegi nag tubaab bi dafa am noo xam ni moom dafa loolu la koy teg. Boo bañee dafa am lu mu lay tuddee, mais loolu ñun waruñu nangu xeetu tuddee boobu nga xam ni ñoom ñoo ñu ko bëgg a tuddee. Ñi nga xam ne dañoo sentir seen souveraineté ne dañ koy jël rocceeku ci buumu France, dañ leen di woowee liñ naan ay putschistes. Ay putschistes lañ, ay rebelle lañ. Comme Macky Sall bu mu bëggee, qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Bu mu bëggee rey Ousmane Sonko, da koo jiiñ ne ko yow terroriste nga, jël ay nitam def leen ay terroriste, créer lu ñu naan ay force spéciale, et cetera. Est-ce que ñu mu tuddee woon force spéciale ay force spéciale lañ? Déedéet. Est-ce que ñu mu tuddee woon ay force commando, et cetera, et cetera, ay force commando? Non. Donc est-ce que Sonko rebelle la?
Naby Vision.
Non. Est-ce que Sonko terroriste la? Non. Et pourtant Macky Sall bu mu qui veut tuer son chien l'accuse de rage, bu leen bëggee éliminer am na lu mu leen collé ay étiquette. Noonu la France di def ak dëkk yi day yiy bañ, dëkk yi nga xam ne dañoo xeetoo jug ne ñoom dañuy bañ, dañuy rocceeku ci buumu njaamu France, dafa am lu mu leen di tuddee. Mais loolu taxul parce que France moo ne ñii Mali putschiste lañ que mu ñu doon putschiste. Déedéet, putschiste mi ngi France, putschiste bu mag bi mi ngi France toog. Ñoo ñooy bandi salte yi, ñoom ñoo amul uranium di sàcc pays africain yi, di nangu seen uranium di ko yóbbu. Ñoom ñoo amul cacao di nangu café gu gën a neex ci Afrique di ko yóbbu. Ñoom ñoo amul pétrole, amuñu gaz, ñëw nangu seen pétrole ak gaz yóbbu. Ñooñu ñooy putschistes yi, ñooñu ñooy bandi salte yi.
Naby Vision.
Maintenant ñooñu ñooy ñëw nag di jël sañuy dirigeants yi nga xam ne ay souverainiste lañ, libérateur, di libérer ay nation, ñu leen di coller ay étiquette putschiste. Ñi nekkoon CEDEAO ñoo gën a doon putschiste ñëpp. Ouattara ngi nii, trois mandats la def ba léegi bàyyeeku. Léegi il faut que benn boy bu ndaw jóge fee yor armam, dóor ay dóor, nangu dëkk bi, taxaw ñu ne kii putschiste la. Tant que kële mi ngi nangu réew mi, trois mandats yu mu fa toog, fas yéene def quatrième mandat, jàpp nit yi nga xam ni di leen rey, ñii muy posone, kenn du wax, ñoom duñ wax. Léegi benn boy boo xam ne moom souverainiste la, bëgg liberté, libérer nation am, jël armam dóor, ñu koy wooye ko putschiste. Est-ce que putschiste la? Déedéet, c'est un libérateur d'une nation. Mais putschiste moom mooy kañ fa jëlee. Tey boo demee tey jii Togo, papa fa toogoon, toog fa, toog fa bay bëgg a dee, ñu dañ koo mujjee rey, doom ji jël.
Bërki démb élection yi am, doom ji da koo faqat, dañ koo gagné.
Naby Vision.
C'est un très grand putschiste, te pourtant mi ngi toog tey, bu CEDEAO wooyee day toog. Te noonu la rayee ñëpp. Opposant bi sàcc élection yi, tiire xale yi, rey Togo, lu fa dee ci ay xale kenn xamul lu mu dee. Gabon pareil, et cetera, et cetera. Léegi nag ñooñu nga xam ne dañoo forcé toog ci ab ci nguur di rey seeni askan, CEDEAO ne muut noppi. Ñuy jàpp seeni askan di leen traqué, di leen tëj ci kaso yi, di leen toroxal, CEDEAO ne muut noppi. Président ba jaay doole, jël sàcc élection yi, toogaat, ñoom ñu ne muut noppi. Ñooñu ñuy dekk CEDEAO, 99% yëpp dañoo def ay coup d'état institutionnel. Xool leen ñoom ñëpp, muy Ouattara, muy Talon, muy président Togo, muy Bénin, muy ñooñu ñu fa toog, 99% yëpp dañoo def ay coup d'état institutionnel, ay bandi salté yu toog. Léegi nag France ñooñu lay protéger, protéger leen, jox leen ay garantie, jël ñiy bañ, ñiy bañ nag ñu tam leen dëmm. Mais gars yi mënuñoo, ñun mënuñu nekk fii bu ñu juddoo ba léegi ay France ñëw jël seeni doole teg ñu, mënuñu am benn souveraineté, mënuñu am benn liberté.
Naby Vision.
Boo ko wax doo fi jeexal nag. Boo Paul Biya, boo demee Guinée, lu mu tuddati, Aubameyang fa des années, et cetera, et cetera. Foo dem gars yi ay ñi 45, ñi 50, ñi 80, ñi toog nañ luñ toog nañ fa boo xam ni xale yi bu ñuy judd ba léegi am nañu am 40 ans, benn président ba fa nekk, et cetera, et cetera. Mais damay yem rek ci CEDEAO laa yem. Léegi gars yi bu ñu demee ba nga xam ni gis nañ ni ça va, il faut ñu libéré wu ci buumu tubaab bii, ci buumu France bii, ci ingérence bi, ci njaayum doole bi, ci banditisme bi. Mais ñoom ñu booloo. Mais Mali lu ñu def? Mais est-ce que xam nga ni Sénégal bu Macky Sall bëggoon toog fi, gars yi di ko am na ñun ñëpp, am na benn jamono Sénégal ñëpp a doon xaar bu ñu tëjee Sonko, tëj ñëpp. Mais gars yi dañ doon ñaan Yàlla ñu coup d'état. Am ñaata sénégalais fi toogoon di ñaan pour ñu coup d'état Macky Sall? Macky Sall bu décidé woon toog fii, barke Alxuraan, sénégalais ñooy génn nag dañuy réclamer coup d'état.
Naby Vision.
Boobu Sonko ngi ci kaso bi, Diomaye ci kaso bi. Macky Sall bu décidé woon toog, sénégalais yëpp seen yéene moo ne woon Yàlla nañ ko coup d'état. Gis nga nu fu mu tolloon sénégalais, foofu la tolloon Mali. Fu mu tolloon sénégalais, foofu la tolloon waa Burkina. Fu mu tolloon sénégalais, foofu la tolloon waa Niger. Ñun ñii ñëpp, muy yow, muy man, muy ñëpp, tolloon nañ foo xam ne ku ci nekk Sénégal yaa ngi doon ñaan Yàlla ñu coup d'état Macky Sall. Kon oppression boobu noonu tollu peuple fenn ba peuple bi di ñaan Yàlla na leen Yàlla sauver ci coup d'état, génnal benn waay bu coup d'état. Coup d'état c'est un, mun na nekk benn mal nécessaire. Am na benn instant waa ji fa toog fa di toroxal askan wa, tëj opposant yi, rey askanam, tëj ñii ci kaso yi. Bu amoo benn solution, yow sa bopp da ngay ñaan Yàlla coup d'état. Kon coup d'état munul fu ñu ko déggee rek bëgg ne dafa bon, déedéet. Ay peuple dinañ toll foo xam ne coup d'état lañ gën a ñaan Yàlla ka leneen, parce que duñ amuñu beneen solution lu dul coup d'état, amul beneen solution.
Naby Vision.
Parce que lan moo tax coup d'état de moom mooy ay président yoo xam dañ fiy toog 40 ans, 50 ans, 60 ans, 3 mandats, 4 mandats, 5 mandats, di changer constitution bi ni ñu ko bëggee, di fooye loi yi ak règlement yi. Mais loolu peuple bu baax dañoo war a dajaloo wut benn armée bu républicain, ñu génn def coup d'état. Loolu la ñëpp di ñaan, bépp peuple bu baax loolu la ñaan. Parce que benn instant ñoom ñoo récupéré woon Afrique. Ni Macky Sall di def noonu la Ouattara di def fële Côte d'Ivoire, Talon ni muy def Bénin, kële ni muy def Togo, et cetera, et cetera, Gambie gi. Mais ñooñu ñoom ñooy bandi salte yi yu ñuy protéger, ñu taxaw di jiiñ ne la. Mais tey li nga xam ni Mali def na ko, ñun ñi ñëpp suñu xeex bi yëpp lan moo doon tàngal sénégalais yi? Mais l'exemple du Mali lañ leen doon jox. Sonko donné l'exemple du Mali, Mollah Morgun donné l'exemple du Mali. Am na fu ñu tolloon sénégalais yëpp toog, ñu tëj Sonko, tëj Diomaye, sénégalais xaw a découragé. Mais ñun lan lañ leen doon xabtale? Mais peuple malien bi lañ leen doon xabtale, peuple burkinabé bi lañ leen doon xabtale, ne leen wax ne ñoom ñëpp libéré wu nañ.
Naby Vision.
Peuple égyptien bi lañ leen doon xabtale. Mais sénégalais dañ doon toog di, parce que dañoo def nawle, nawle dafa nit dafa war a am nawle. Sénégalais dañ doon toog ba benn instant, mais loolu lañ leen xabtale.
Xool leen peuple malien bi, dañ doon jóg jëm tam di dem xeexi, ndax lu ñu leen di wax de, xool leen peuple malien bi, seen nawle la, dafa libéré réewum. Lu tax waroo libéré sa réew? Noonu sénégalais yi loolu lañ leen jël def ko arme di ci gën di xeex, ñu leen di rey ñuy continuer, parce que dañoo nawle woo Mali. Kon Mali toll nañ foo xam ne c'est des exemples de l'Afrique. Dañoo ñëw fekk ay dinosaures, ñu jëlee leen fa, ñu ñëw toog jël lépp réew mi yëpp, accaparé ko, seen ressources naturelles yi, seen ressources minières yi, seen ressources énergétiques yi, dugal fa ay di financer à côté ay rebelles, di financer à côté ay ñu ay Al-Qaïda ak ay et cetera, ñu dóori bombe rey askan wa. Mais ça waay, mais c'est la France qui était derrière.
Naby Vision.
Ñëpp xëy bàyyi la France, ñëpp, tout le monde. Mais gars yi bu ñu bëggee libérer Afrique, mais noonu lañ doxalee Mali. Donc Mali, seen peuple ñoom ñoo xeex ba teg fi Goïta, am fierté ci Goïta, am fierté bu rëy ci Goïta. Donc fii France mënu fi wax a wax a wax ba Goïta négatif. Goïta, Assimi Goïta référence la Afrique. Man c'est mon président, je l'aime à la folie, je me vois en lui, un vrai combattant, un libérateur d'une nation. Assimi Goïta yonent la, yonent Yàllaa ko yónni pour mu sauver une nation. Mu fekk benn nation boo xam ni France nekkoon fi di suuxat ay di financer ñiy rey maliens yi, di dóori bomb, ñu nangu lépp lu nekk ci sud Mali bi, nord, dans le nord du Mali fépp, ba laal fi nga xam ne moom mooy Burkina. Mais il a libéré ce peuple là. Tey boo demoon Assimi Goïta nga manqué ko respect, malien ñoo la ñuus, malien ñoo lay yemale, parce que c'est une fierté. Boo ko bëggee rey malien yëpp, c'est une fierté nationale. Amul benn complexe ci kanamu blanc bi.
Naby Vision.
Ñooñu gëmuñu France, te France loolu leen metti. Bu ñu toogee bi ba léegi kenn taxawaaluwul France. France suñu président yëpp dañ doon dem dafa taxawaalu, suñu président yëpp dañ fa doon taxawaalu. Macky Sall depuis 1960 ba léegi, képp ko jël pouvoir bi, balaa ngaa wax ak sa waa réew Sénégal, France nga dem. Senghor bu mu jëlee réew mi, premier kii bu mu def, visite bu mu def, France la ko defal. Abdoulaye Wade bu mu jëlee réew mi, premier visite bu mu def, France la ko defal. Macky Sall bu mu jëlee réew mi, premier visite bu mu def, France la ko def. Diomaye def visite am, joxu ko France. Ñu gis ci lu leen métti ne mais booy yi dañu commencé manquer respect. Mais booy yooyu ñoom màgg, gëmuñu leen, amuñu benn respect ci yéen, ay sàcc ngeen, yéen la France, ay manipulateur ngeen, vos dirigeants. Abdou Diouf bu mu jëlee réew mi, première visite am bu mu def, France la ko defee. France ñoom ñëpp Élysée di taxawaalu foofu di signe ay 32 ans. Mais léegi booy yu fi ñëw ñoo ay booy yoo xam ne ay libérateur lañ, ay booy yoo xam ne ay panafricain lañ, ay booy yoo xam ne ay souverainiste lañ. Naanu ndoxu Afrique bi moo leen gënal, naanu ndoxu Afrique bii nii laa wax, moo leen gënal dem naanu Evian France bi. Gëmuñu ko.
Naby Vision.
Parce que na ndox mii ñuy naan nii moo leen dundal ba day leen nii ba ñu doon lu ñu doon tey. Ndax jubu ba la fal, boo ko watee ñu folle la. Ñoom dañoo gëm loolu. Loolu moo tax Mali bu ñu ñëwee dañoo tëj lépp, lépp la ñu tëjal français, dàq seen base yi, ba base française yi, militaire yi, dàq lépp, tëj ambassade yi, fat ñëpp ne dañuy torox. Mais Yàlla di leen suturaal. Il faut que tubaab bi xam ni fii Yàlla moo mun seen président yi. Il faut pas ñu won leen ni yéen a mun. Fii Yàlla mooy addunaam la, suufam la. Fii koo fi bàyyi mu deseeg Yàlla, Yàlla won ko ni man maay souverainiste bi, man maa moom luy dox fii ci kaw suuf. Mais nit nag boo jëlee sa bakkan jox ko nit, foog ni nit kooku bu la bàyyee nga torox, mais nit kooku Yàlla dalay bàyyi kooku, Yàlla dalay bàyyi kooku. Mali mii def nañ ko fi embargo, Macky Sall nekk fi, Macky Sall ñi mu nekk demu fa teg fa tànk, ñu embargo Mali. Gars yi foog ni Mali dañuy dee, ba léegi Mali ngi dund, Yàllaa leen yor. Dem leen xool Mali, amul benn Malien bu fa Yàlla jëlee. Ñoom ñëpp a ngi dund, nekk seen jàmm ak salaam, di doyloo lu leen Yàlla may, di xool nan la ñuy def pour ñoom ci lu leen Yàlla may ñu mun ko exploiter, dund ci. Loolu mooy dëgg. Burkina bu mu jëlee souveraineté am boobu ba léegi, mais France lu ne def na ko fa, embargo, tëj fii ak tous, rien, nada nada. Ñoom waroon nañ xam ni lii vent bi day ñëw.
Naby Vision.
Président français bu mu demee Burkina université ba, mais booy ñooy jël mic bi, dañ ko wax wax joo xam ne lii lañ ko waxoon.
Ne ko ñun dinañ am sañ souveraineté, dinañ am sañu indépendance. Hey hey l'homme blanc, hey hey toi là. Président français bi di ko xool mu la hey, est-ce que xam ngeen ni ñun dinañ am sañu liberté? Yéen di ngeen ñu ko jox ci nii mbaa ci nee. Booy ndaw ñoo doon défier président français bi. Bu mu demee Burkina, bu ñu ñëwee fii seen université yi lañ taxaw dañuy saaga mais l'Afrique n'est même pas entrée dans l'histoire. Afrique bi moom mooy berceau de l'humanité, de l'histoire. Que président français bi taxaw di si suñu biir université di ñu saaga ne vous n'êtes pas entré dans l'histoire. C'est quoi l'histoire? L'histoire, c'est nous. L'histoire, c'est l'Égypte. L'histoire, c'est l'Éthiopie. Black people la mooy base fondamentale histoire. Mais waa ji taxaw di ñu saaga ay ndey. Mais moom xamoon na ni booy yooyu di ko dégg di mer, booyee bu ñu màggee dinañ ko loqati buddi sànni ca xaj, parce que tuñ amatuñ complexe boobu noonu. Ñoom xamoon nañ ni lii dana am. Léegi nag liberté boobu noonu moom la waa Mali xeex ak seeni peuple ba am ko, jël Assimi Goïta teg fa, doyloo ko nag. France munu ko woowee putschiste ba mu doon putschiste. C'est le plus loyal, c'est le plus digne président de toute l'Afrique. Kenn gënu ko. Balaa bo na ko jéem a laal, xool ba xam France bu dee am na doole na ko jéem a laal.
Naby Vision.
Ibrahima, même chose, Burkina, et cetera, et cetera. Léegi nag il faut ñu xam ni le président Diomaye dafa fekk Sénégal nekk CEDEAO. Munul ñëw jël Sénégal CEDEAO rek loqati taxaw wala mu ne xaaral ma dem si l'AES, et cetera, et cetera. Non, li muy def nii, boo leen déglu bu baax a baax a baax CEDEAO seen conférence bi, seul le président Diomaye moo fi yor un discours panafricain, moo fi yor un discours souverainiste. Bii passé daf leen a sànni, discours am a été un discours incendiaire. New fa ànd ak ñoom ci luñ bëgg de, déedéet. Daf leen da ngeen di bàyyi yéen CEDEAO, bàyyi leen l'Afrique, africain yi ngeen di rey, bàyyi leen affaire seytaane yi ngeen di def, bàyyi leen di dal ci kaw africain yi, bàyyi leen. Keroog lu discours boo leen dégloo discours Diomaye xam ne mais ba sa waay du discours de plaisance, ah discours bu saf sàpp la, discours libérateur dëgg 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 la. Ñeneen ñëpp fa la ñuy nekk di ragal France, mais Diomaye ragalul France. Gis ngeen ko ba suñu jonn yàlla tey, Diomaye amagul benn yoon bu mu am benn visite officielle bu mu dem naan day visiter le président français. Amul complexe am boobu. Forum ab forum la demoon, forum bu xewoon France. Bu doon Australie la xewoon ba léegi Diomaye demul France. Bu doon Australie la xewoon kon Diomaye forum boobu la waroon dem, te forum France la. Loolu moo tax président bi ne ko da ko bëgg a gis, ñu gisante vite fait. Mais ba suñu jonn yàlla tey, le président Diomaye jógugu fi def benn visite officielle naan day dem seeti président France. Amul complexe am, safu ko tous, du dara. An bu ko xoolee sax day gis kii sàcc la, kii exploitateur la, explorateur la aussi, kii bandi la, day ñëw sàcc ressource jàpp fen def jeu de casque, mais faalewu ko.
Naby Vision.
Mais boo déggoo discours bi xam ni le président Diomaye a très bien, très bien défendu l'AES. Et je vous dis, réeroo wuñ de, je vous le dis, Diomaye du tëdd ci lal te du wax ak Assimi Goïta. Maa leen jox information boobu. Du tëdd ci lal te waxul ak Ibrahima, du tëdd ci lal te wax ñu ay best gayenam lañ, ay best gayen, ils se parlent every day, all day. Déggoo lu ma leen wax de, dama ne maa leen jox information boobu. Réeroowul ak ñoom de. Et il les a même défendu foofu noonu. Ne leen bàyyi leen seen ultimatum yi ngeen di def Afrique, di leen menacer que naan da ngeen di embargo. Yéen africain buy jàpp un africain di ko embargo, ban fierté la? Ban fierté la? Ngeen ñëw toog ci régime yi dafa am ay 100 ans, 25 ans, 40 ans, 5 mandats, 6 mandats, africains yi di fippu, ngeen naan da ngeen di embargo. Militaires yi jël arme, jël réew mi, ngeen naan da ngeen leen di embargo, da ngeen leen di bàyyi leen. Arrêtez ça. Mais loolu leen Diomaye wax, arrêtez ça.
Naby Vision.
Donc vraiment demu fa comme benn genn, c'est une tête. Demu fa CEDEAO am seen complexe. Il agit intellectuellement et intelligemment. Sincèrement, discours am bépp panafricain bu ko déglu am ci fierté. Cela nag ne veut pas dire que Diomaye dafa war a ñëw rek rocc ci boppam ci Sénégal. Loolu c'est une longue histoire entre le Sénégal et la CEDEAO. Loolu fu mus a am. Donc balaa mu faa jóge, du tëb rek jóg fa ne non, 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 réew la yor te Sénégal CEDEAO la mus a bokk. C'est pas parce que da ngaa bokk ak ay bandi salté wala ay ñoo xam ne dañoo yàgg ci nguur wala dañuy ñëw toog ci nguur rey askan wa toog ci nguur gi rek da nga war a dem rek jóge fa rek ne oh damay dem sama yoon. Non, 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 non. Mais ni mu koy doxalee nii, mi ngi taxaw.
Naby Vision.
Te Diomaye wax na leen jógul pour changer CEDEAO. Mais sa waay, réew mi am nañu bon. Suuf si Yàlla moo ko defar, am na ñu bon, mais ñëpp bonuñu. Am na ñoo xam ni c'est pas parce que dañoo fekk ci réew mi ci suuf si ñu bon ñuy dox que ñoom dañuy dem xaru wala dañuy génn àdduna. Déedéet, fii la ñuy toog di wax ak ñi bon, di leen ko saañ, di leen ko sabañ, mu neex leen mu naqari leen. Loolu mooy seen mission. Te buñ dee dem àjjana, Yàlla du leen wax ne da ngeen dem safara parce que da ngeen fa nekkoon ci suuf si, da ngeen fa nekkoon ak ñu bon, da ngeen fa nekkoon ak samay noon, da ngeen fa nekkoon ak ñu may rëbb. Nit Yàlla di rëbb kii ne veut pas dire que man mënuma nekk kii, mun naa nekk kii di bañ a def li muy def ba pare di ko wax dëgg. Bu boobaa bu ma dee àjjana laa jëm, moom moo jëm safara.
Naby Vision.
Donc c'est pas parce que dañoo nekk ci benn planète wala atmosphère wala benn monde rek que ñëpp a war a baax. Am na ñu bon, mais ne veut pas dire que man da ngaa bon rek man dama war a xaru. Non, du ma xaru, du ma fa génn, damay nekk foofu di dox li ma war a dox, di wax, di la wax li ma la war a wax, di la wax li ma la war a wax. Léegi nag lu ñu war a xool mooy est-ce que le président Diomaye mi ngi teg ay tànk panafricain? Si mi ngi koy teg. Man de en tant que panafricain yor l'idéologie panafricaniste, liiri livre, gëstu ko, xam ko, yàgg ci. Man pas yi ma gis Diomaye di teg ay paaw panafricain la, ay paaw libérateur la, du ay paaw impérialiste. Li Macky Sall doon teg c'est des pas impérialiste la,
Naby Vision.
ay bandi yu taxaw. Mais tey le président Diomaye doo ko yóbbu ci ay caaxaan, doo ko yóbbu ci ay caaxaan le président Diomaye, comme li Macky Sall defoon bi nga xam ni Gambie gii sawaay gi bëgg a siisu, mu rek teg mu takk armée bi bëgg yóbbu saax saaxee leen foofu noonu pour jël lépp pour le plaisir de la France. Bu doon Diomaye la, non, ak mu xëy na mu participer, xëy na sax du participer wala du yóbbu armée bi. Mali gii nii bu ko France bu ko dóori embargo, Macky Sall ànd ci
Naby Vision.
na aja nañ ko dóor embargo di tëkku Mali gi, sa doomu ndey bu nga bokkal taxaloo nga bugg ko trahir juste parce que dafa bugg a rocceeku ci buumu France. Macky Sall était prêt et il a trahi Kadhafi. Kan moo ko trahir? Ablaye Wade ko trahir. Sarkozy, Ablaye Wade ko trahir.
Naby Vision.
Te pourtant yàggul sax bu mu fi mujjee ñëw gis ak Ablaye Wade ñu waxtaan et tout nicement, mu dem di wax Union africaine, di wax ay talal ay tali boo xam ne ay tali bu def ay métro, def ay tali yoo xam ne Afrique yëpp lay wër, dajale Union africaine, financé xaalis bi ñu am sañu xaalisu bopp. Mais France bu ñu jógee pour éliminer ko, mais Ablaye Wade lañ yónni mu taxaw ba demul capital ba mu ne Benghazi la dem la taxaw di menacer Kadhafi naan génnal dinañ la rey, génnal foofu noonu, dem ba foofu, dem ci bastion rebelle yi. Criminel, ay pas yu criminel ñoo fi jógee, kenn gënu leen nekk kusis ci bastion rebelle yi la dem di wax ak Kadhafi fële, mel ni ku musul xam Kadhafi, juste parce que France roof na ko tàngoor ay weccet ak yi si saase mu trahir Kadhafi mel ni ku musul xam Kadhafi.
Naby Vision.
Ba bu ñuy toroxal Kadhafi, ba bu ñu koy rey, mais c'était devant leurs yeux nii métti luñ ko rey bu ñaaw la France rey Kadhafi, mais mag mu Ablaye Wade musu ko métti lu